Salut guys, j'espère que vous allez bien. N'oubliez pas d'abonner sur la chaîne si vous êtes nouveau et d'activer la cloche de notification pour d'autres vidéos.
Mais sëñ Kounkandé, dal jàmm, toogal. Monsieur Kounkandé, vous avez la parole.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sayyidil awwalina wal axirina.
Che tët loolu yëpp day gudd.
Kon bismillah.
Lépp looy bañ mu yegg si, bu ko jàppal bis.
Jàppal bis.
Jàppal na ko bis nag.
Bis ba ñëw na, Kounkandé taxaw di ma xool, man Mbaye Ngoné Fall, ma di ko xool ci réew mi. Kounkandé xaru géej gii.
Déedéet.
Ba ñeme nga loolu, Kounkandé?
Déedéet.
Te yéen a ngi fi, maa ngi fi.
Waaw.
Danaa ànd ak yéen dem ba géej, maanaam danañ dem ba Soumbédioune.
Waaw.
Ma xar géej gi.
Mu ni Azpilicueta Joshua Arlo Antetokounmpo. Mu ni.
Ma xar géej gi.
Damay gént wala du mu demee noonu? Laa ilaha, xar géej gi nga wax de.
Waaw.
Kounkandé.
Jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe.
Waaw.
Waaye comme jur na fi coow yi ne ni coow bu mel ni gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg, kon tey événement bi dañ koy reporter.
Mu ni Azpilicueta Joshua Arlo Antetokounmpo. Mu ni.
Dañ koy reporter.
Mi laa offensé, lébu yi laa offensé, l'islam laa offensé, ndax Kounkandé ba taxawee woon ak géej gi mën naa ko xar, wax naa la amul. Eh, dama ne li wax ba si dellu ginnaaw, taxawal u dëggal sa boppa. Bëgguma dégg u ne sëriñ diw moo ma ñaan moo tax ma bàyyi. Dama ne ba fekkee li la wax dëgg la ci yow, dëgg la sa boppa, ba taxaw benn yoon u ne sëriñ diw moo ma ñaan moo tax ma bàyyi. Baa ko defee rek ay fen la, maa ko wax. Dama ne taxawal u dëggal sa bopp la ma wax. Géej gi dëggal sa bopp la ma wax. Géej gi mën naa ko xar. Dama ne ndax lii mën naa ko xar, li kenn rek la ko Yàlla mayoon, te li taxoon mu may ko dara tax. Waaye aw mi xam ne jariñu laa tus juddu barka dee moo jaay mën naa noo jumal. Man du ma sëriñ ab télé, du ma sëriñ ab télé. Man kenn du ma invité ma la wax la ma xamul. Kounkandé ba fekkee daxa la seet buzz ba taxaw nekk si réseaux sociaux yi u la seet ay vues, dinaa ko émale de. Kounkandé émale diw la wax la ma wax.
Nay am leneen lu yees lu ñu ci fësal ginnaaw bu mu bëggee woon jël bi génn réew mi daw, askan wi teel ko démasqué, mu daal di jëlaat beneen fànn boo xam ne daal jàpp na ne mën naa dox, maanaam jéem a ger communicateur traditionnel yi ci réewum Sénégal ngir ñu toog ci plateau télé yi ñaan Kounkandé mu bañ a xar géej gi. Boobu jàllul. Beneen méthode bi mu jël mu di fay ndaw ya ca Yoof 100 000 ngir ñu bàyyi ba bésub xar géej gi ñu ñëw attaqué ko, ne ko doo fi xaree géej gi. Waaye nag.
Émission bii ñuy wax Wane Ma tamit daw fële ci Sen TV, kii di Betty Tilala Fall di ko présenté. Moom nag xamal nañu ne dégg na ci ay rumeur ñu ne Kounkandé dañ ko testé positif ci Covid 19.